Soo xoolee jotaay bii nga xam ne nekkul ay niti surxu surxu yoo xam ne ñoo ñëw ci jotaay bi, ay liggéeykat, ay ñu gëm seen bopp ñoo fi teew. Xeex soo demee ba di ko def, na nga ko jox àqam ba mu jeex tàkk. Première Saliou Dieng ci la bokk, waaye tamit danañ démentir nag Serigne Cheikh moom itam mu xoolaat bu baax parti bi, parce que bu ñuy nas ak bu ñuy nocc dana ko fekkee. Xam nga nit du kii ay wax na, man damaa gëm li may wax. Wax ji fi ma koy waxee tamit na ko ñëpp dégg, na ko ñëpp dégg. Serigne Cheikh am na ci part de responsabilité, am na ci part de responsabilité, parce que fekkee na fa ñuy nasee, fekkee na fi ñuy noccee. Man mënuma d'accord ci ne yow nga taxaw laqatoo, nëbbutoo, boycotté ay élection te parti bi décidé, nga ne man du ma ànd ci li parti bi décidé.
Sëñ Cheikh Mbacké Bara Dolly mooy responsable PDS fii ci département bu Mbacké. Kon sëñ Cheikh bu nu nangoo li xamante ni mooy décision parti bi, ndax ñun dañuy topp décision parti bi nag, waaye nag lii ñuy kaas dafa am loo xamante ni da cee am, daa am lu ñuul ci soow mi, ndax nit koo xamante ni dangaa boycott ay élection, ñu gis la nga jël xaalisu parti boo xamante ni bokkut ak sa parti, kon buñ la jëlee fal la lenn li, kon dafay war ñi xamante ni ñoo nekkoon ci terrain bi ñu jóg dénoncé la, wax ak ñi xamante ni ñoo lay neexal. Ñu xam ne nag fii ci département bi xamante nan bu baax a baax, kenn ku nekk xam na kii sa baay fii ci département bi. Fii mouvement yi fi ami nit xam nañ ko, mouvement yi xamante ni benn nit la xam nañ ko. Léegi nag li ñu bëgg parti bi wax ci mooy Saliou Dieng. De ma part personnelle, man Fatou Kiné Sarr, Saliou Dieng doyu moom xëy ba may doyum ngont, bu nee tegg tànkam fii ci département bi dina xam ne lépp dëgg la. Sëñ Cheikh nag moom nanu dooleel, ndaxte fii kenn ku nekk jox nga ko cër, li parti bi def ci moom it nangul nañ ko ko, moom itam li xamante ni mooy sunu njëkkalatim na ko nangu. Comité directeur ma nga fa, danaan lii mooy am, ñu discuter, bu ñëpp d'accord ñu exécuter. Kon nag moom loxo ma ngi ci biir sëñ Cheikh, dañ ko ciy boole, takkal ko ci rëpp, nee na ko ci ba keroog muy justifié wu lu leer nañu lu mel ni midi, ñu doog a xam nan la ñuy taxawee ci côté moom itam. Waaye nag ñun moom ñoo ngi taxaw fii diggante Touba ak Mbacké, takkoo ni sayu naanaa di xaar nag waa parti bi teg fi seen tànk.
Kon ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ, bokk PDS, bokk UJTL, lenn lañ leen di xamal mooy lii Saliou Dieng di def mënul nekk te du jàll, mënul jàll. Lii ñu jënd bay lii ñu bind bay ba ñu changé ko, parce que loolu du loo xam ne lu mën a jàll la. Ñun gëm-gëm bi ñu amoon dañ koy continuer di am. Liste yi dana ñëw, buñ fekkee bëgg nañ jàmm, liñ bëgg ñun la ñuy def, waaye liñ ñeneen bëgg, ñi nga xam ne dañoo boycotté woon, liñ bëgg moom mënut a jàll.
Sëriñ Seex la ñuy waxal, ndax sëñ Seex fii lañ ko tànn teg ko fi, ñu baree bari taxaw lànk na duñ ànd ak moom campagnal ko. Wax ju ñaaw ju ne ñu wax ko ko ci groupe yi, booba ñun ñoo taxawoon di ko défendre ci fépp, suñu temps, suñu lépp ñu bàyyi ko pour di défendre Serigne Cheikh. Kon tey bu ñu demee bay tànn Serigne Cheikh teewal fi parti bi, bu ñu dee tànn war naa am matu taxaw décider na lii nii moom may am ci parti bi. Bu ñu ko mënul mu bàyyi ñun ñu jàmmaarloo ak ñi nga xam ne ñoo jiite. Ñun ay ndaw lañ, ñun ay ndaw lañ, tollu nañ ci defante. Képp koo xam ne pare nga pour defante, ñun pare nañ pour defante ak yow. Saliou Dieng ñëpp xam ne ne yàq rek moo ko fi indi. Waaw, Touba saa bu fi waxee yàq lay def. Saliou Dieng moo raw kaña ci bâtiment, yàq rek lay def. Ñun nag pare nañ pour jàmmaarloo ak Saliou Dieng ak képp koo xam ne Saliou Dieng ànd na ak moom. Pare nañ, ndax parti bi suñu parti la, parti bi suñu parti la, duñ ko bàyyee kenn mu di ko yàq. Lu mu leen jaral rek ñun jaral nañu ko. Duñ fi nekk di xeex depuis booba ba léegi, ñu ñëw di yàq di yàq, booba ba léegi ñu ngi yàq. Léegi nag yàq gi dañuy wax ne dafa dakk, yàq gi dafa doy, yàq gi dafa doy. Saliou Dieng nañ ko dàq, Saliou Dieng nañ ko dàq, Saliou Dieng nañ ko dàq ca biti.
Kon nag Cheikh Mbacké bu lu toll noonu jugee dal ci kawam, mu waroon a wax ne ñi ma àndal duma leen bàyyi ginnaaw. Tey jii mu noppi, kon dañu daal di gis ne ñun complice la ci mbir mi. Ñun nag li suñuy bëgg-bëgg mooy Saliou Dieng moom bu tegatee tànkam fii ci département bi dina xam ne ay jeunes la fekk si, te dina xamante ni lu mu jar rek bis boobaa danañ ko ko jox, ndax dañoo sonn rek. Ñi nga xamante ni nag ñi ngi nekk ci département bi guddi luñ parti bi ba pare di mbubboo parti bi, fépp foo xam ne ña ngi fay dem dañuy mbubboo parti bi, waaye defaluñ dara parti bi. Ñu tey ñu jóg tranché boobu ñu tranché nag notification la, mais suñu ko bàyyee noonu mën naa jàll, te loolu boobaa yabeel lay doon ci ñun, ndax ba mu sonn jotee ñun ñoo doon sonn, ñoo doon nekk ci terrain bi. Kon loolu dañ koo war a xam. Saliou Dieng nag lépp lu mu bëgg rek na xam ne dinañ ca dem ak moom, bañu ñu ci dara nag, moom na xam ne bañu ñu ci dara, pare nañ pour tout.
Duñu bàyyi benn personne bu dong nag ñu liggéey ba jariñu wala am mu ñëw jël ko jox ko ñeneen ñoo xam si bi élection yi ñëwee dañoo boycotté.
Kon su fi ñuy duut baaraam mooy Saliou Dieng. Saliou Dieng daal moom li ci ñëpp wax moom lañ ciy wax. En tout cas bu jaaree Touba dinañ ko def loo xam si moom dootu ko nettaleeti.
Biñ ponk yi nag dañ koo tënk ci juróomi ponk. Li ñu fi dajale dañ koo tënk ci juróomi ponk. Ponk bu njëkk bi mooy dañoo seetlu ne Saliou Dieng mi gars yi doon wax fii moom moo joxoon ndigal karimis yi nga xam ne ay booyam lañ, ñu leen di wooyee Saliou Dieng Boys, ñu boycotté élection yi passé. Bi mu leen joxee ndigal li, moo leen yóbbu Dakar defal leen formation ba pare, moo leen yóbbuwaat leen fal ay ndom ay poste yoo xam ne yu kawe lay doon ci parti bi. Te ñëpp xam nañ ne booy yooyu ñëpp dañoo boycotté élection yi passé. Te nit ki mënoo ne da ngaa sanctionné Ndiogou Dieng ca Géejawaay ndax daa boycotté ndigalu parti bi, bàyyi ay xale yoo xam ne dañoo boycotté liste bi, ñëpp teg seen bët, nga leen defal sax ay promotion. Loolu dañ naan lekk xaalis bi APR dem fu ne ñu dugg fa ba pare ñu wëlbatiku di leen bëgg a def ay mandataire. Loolu dañ ne dañ koy dàq, dañ koy ñaawlu. Loolu mooy point bu njëkk bi. Point bu ñaareel bi mooy chargé des élections wu parti bi muy Cheikh Dieng dafa war a am mat goo xam ne day jël ay responsabilité di consulter base bi balaa moo produire benn notification, balaa moo nommé kenn mandataire daa war a laaj base bi ba pare. Waaye déglu Saliou Dieng wala boog doon bouton Saliou Dieng, Saliou Dieng fu mu ko tourné mu jëm fa, loolu lañ leen a dakk te na jël ay responsabilités am di consulter base bi bala moo jël yenn décisions yi. Ndax décision yi mujj jël lépp Saliou Dieng moo ko dicté, te jàpp naa ne Cheikh Dieng war naa dépasser foofu, na mat matu boppam wuyu liñ koy wootee wooyee. Ñetteelu point bi mooy dañuy demander waa parti bi ñu changer immédiatement Saliou Dieng, nañ ko dàq ci poste bi mu nekk, ndax ñëpp xam nañ ne mënut liñ ko dénk te mataliwut liñ ko dénk, ndax moom far-far loo lay def, ku ko mën a teel ay dàllam mu lay jox ay ndomba tànk, ndax ñëpp gis nañ li muy bu ñëwee Touba ñu koy teeli dàllam lay seeti. Ñun nag am nañ dignité boo xam ne duñ teel kenn suñu dàll, ndax ëpp ñum jàng, ëpp ñuy at, te ñoo ko ëpp base, ndax fa mu dëkk kenn reconnaître ko, amul base fenn. Ñëpp xam nañ ne Saliou parti bu yàqoo moo ko yàq, ndax 98 ba léegi PDS musul ñàkk Touba. 98 ba léegi ba 2022 PDS bu ñàkkee élection Touba mooy élection 2022 yi la ñàkk, te loxo Saliou Dieng moo ngi ci, ndax moom mooy yàq parti bi fii ci Touba ak fépp ci Sénégal, fépp ci Sénégal sax laay wax, ndax fi problème bii moom la waa Kolda am, waa àll bi moom la ñu am, waa ñëpp moom la ñu am. Beneen bi topp mooy Saliou Dieng moom xamul sax luy parti bi, ndax moom ay mbokkam ay deretam waa socialiste lañ, dañoo ñëw ñu parachuté ko muy def lu ko neex bëgg a rey parti bi, ndax moom boo ko neexee mun la dinaa la yóbbu ca kaw, boo ko neexul mun la dinaa la daaneel. Loolu la fi nekk, te loolu lañ ne na dakk tey, na dakk. Bu ko defee ñuy récompenser liggéey, ku liggéey jariñu, koo xam ne yaa ngi ci terrain ñu gis la ngay liggéey, sa résultat yooyu am fay. Loolu nag moo ne mooy ñetteelu poñ bi. Ñeenteelu poñ mooy Saliou Dieng moom interdit nañ ko mu dugg Touba, interdit nañ ko mu dugg ci département sax Mbacké, muy parrainage muy délégation, moo xam lu mu ko parti bi yabal fii ci Touba, bu fi duggee ñun la koy jëflanteel. Bis ni ki tey moom déclaré nañ ko persona non grata ci Touba fii départ ci Touba Mbacké. Bu fi ñëwee nag lu ko fi dal moom na ko moo ko teg boppam. Juróomeelu point mooy notification bi ñu notifié ne mandataire lañ tànn fii ci département muy ñaari mandataire, loolu moom assemblée bi da koo dàq ci àll ba te di woo parti bi mu rectifier loolu, ndax mënuñoo concevoir ñaari mandataires yoo xam ne kenn mënu cee bind benn rapport. Jàpp nañ ne mandataire bala moo mat day mën a bind, mën a lire, mën a lii bind ay rapport di joxe. Te jàpp nañ ne ñi fi doon def élection yi passé seen liggéey matale na, ndax bu ñu amee résultat yi ñu ko am amakus néew ci àll bi, waa mandataire yooyu ñoo ko teg, ñoo ko liggéey. Moo tax ñu ne waa assemblée bi nañ ñooy demandé ñu rectifier notification yooyu, ndax kenn reconnaître ko fii te ci àll ba lañ ko sànni. Jaa ngeen jëf, loolu moo doon point yi ñu doon waxtaan tey.